À chaque fois suñu émission damay faral di wax que ni Ngoné, lu ñu waxtaanee peut-être semaine bi topp loolu day nekk actualité. Mu am vidéo bi nga xamante ni defoon na ko àjjuma bi passé, ne nañ xaar kilifa gu mag koo xamante ni dinañ arrêté li nga xamante ni moom mooy soxnaam. Gis nañ Madiambal Diagne dañoo arrêté soxnaam ak ñaari doomam. Nañ déglu vidéo bi ñu defoon àjjuma bi passé, émission révélation yi mu defoon, après ñu dikkaat ci loolu.
Woowee cent ñanga bi milliards yi fa mu dugg ak niñ ko kérémit keeraw ak nañ ko laada kisto, nañ ko jàppee daggate ko farañ fàcce ba ku ne am ci sa ci cër mu nekk, maanaam sax nag ku ne nga ne danga koo defoo muuru. Yaasin ñëw rek tubaarkàlla ku ne tat say sër. A déedéet, nañ ko taxal ba mu neex tubaarkàlla ak maître Bamba Cissé mii ñu doxal ko ba mu neex, justice soit fait son travail te nañ ci génnee Sonko, génnee ci Jomaay, ndax lii justice moo leen soxla. Te rapport bii bu ñu fàttee bàyyi Amadou Sall moo ko fi commandé woon. Kon nag dafay commandé woon place CENTIF. Te CENTIF nag ku ne xam ne du ay caaxaan, du ay fo.
Dem mu génn. Déedéet.
Maa la ko wax. Kon nag nañu taxaw loolu ñu doxal ko, ku ci blanche comme un neige da nga ñibbiwaat sa kër. Parce que justice bu transparent la ñuy laaj. Mais képp koo xam ne da nga cee takk wala képp koo xam ne da nga cee laale, képp koo xam ne sa loxo mi ngi ci biir. Billaahi wallaahi doo dem. Te baa xam nga ne dina am kilifa guñ ci woo sax ba yoowaale jabaram.
Ah, ci rapport scientifique bi.
Maa la ko wax, kilifa gu ñu xam. Goo xam ne dañ koy woo ñu naan moom laak moomul wala bokk, billaahi wallaahi jabaram dañ koy woowaale.
Ci biir kër ci biir Sénégal fii koo xamante ne nii.
Da nga xam di laaj Abdou wala ngay leer.
Man kay xam ma dama moo tax ma.
Ma ne la kilifa gu mag gi ci woo ba dañuy convoqué waale jabaram.
La ilaha illallah. Ci rapport
Kilifa gi rapport gi. Dañ koy woo ba pare convoqué waale jabaram. Maa la ko wax, chiffre 3 bi del denc. Nee naa du ma def révélation 3 ans, Du ma def révélation 4 ans, Du ma def révélation 5 ans.
Loo ma wax ma denc. Déedéet. Déedéet.
Maay borom rawaanu ilimaan yi, Yàllaa ma yónni samay 40 at, borom chiffre 3, les frères rouges détectrice bi. Tubaarkàlla macha Allah, maa la ko wax. Du ma wax ci réew mi dañuy dox ba yegg. Woowee cent ñanga bi milliards yi fa mu dugg ak niñ ko kérémit keeraw ak nañ ko laada kisto nañ ko jàppee tak.
D'accord Ngoné, lii sa révélation la àjjuma bi passé. Tey loolu nekk li nga xamante ni moom moo am, jàpp nañ Madiambal ja soxna yi Madiambal ak kii ay doomam. Lan nga gisoon ba tegoon loolu ci taabal bi àjjuma bi passé?
Waaw, loolu moom vendredi, xam nga keroog wax naa la ko fan yooyu yëpp. Maa ngi naa la fan yi sama yaram dafa tàng. Yaram bi bu tàngee moom day fekk rawaan yu mag yi ñoo fi nekk. Xam nga bi ñu toogee fii ci plateau bi laa la ko wax. Nee naa dana am koo xam ne dañ koy wër jàpp ko ba jàpp li nga xam ne dañuy teg ba loxo li nga xam ne mooy jabaram. Te gis nañ ko tey ci Madiambal Diagne. Loolu nag vision la boo xam ne lu ñu wan la ci moom, loo xam ne tey dañ ko gisoon ñu wan ñu ko. Macha Allah, xam nga rek li ñuy wax ci saa su ne ñun moom rawaan yi tey mën naa ne sax yaa ma ko fàttali sànq. Bi ma yegsee yaag Dominique yéen a ngóone waxoon ngeen nangam, ma ne ko man bu ma toogee ci plateau, révélation yi may joxe ak li may wax lu ci bari sax du man.
Dëgg la.
Ndax samay àndandoo lañ, samay rawaan lañ, loo xam ne ñooy taxaw di ma wan ci saa su ne. Ñu gisoon ko ci li nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Waaye Madiambal tamit, Abdou Khoudia, gis nañ ko ci li ma waxoon ne dañ koy arrêté ba boole ci li nga xam ne mooy jabaram. Xam nga lii buñ koy faral doon def bu yàgg, kon yaakaar naa ne ba ci saagakatu ndey yi ak ñëpp, képp ku nekk sax extérieur toog fa di def say lu la neex, Def say yëf lu la neex, bu ñu jëlee sa yaay wala jël sa papa, bu yàggee di nga ñëw.
Di def say affaire waxa.
Te Madiambal lii mooy ñëwam bu gën a gaaw. Maa la ko wax fu mu mënta nekk, waaye Madiambal fu mu jaar ba dem France?
Ah, doy na waar de.
Abdou Khoudia.
Ah.
Madiambal koo xam ne yow interdiction da ngaa dem diñ dem, ñu ne la doo dem, demal nga toog, kooku loolu mooy doo génn Sénégal.
Est-ce que xam nga ne man bettu ma?
Ah.
Génnu Madiambal mu dem France.
Waaw, Madiambal fu mu jaar ba ñu génnee ko?
Xam nga
Madiambal mii tamit, est-ce que mi ngi France, Abdou?
Mi ngi fa.
Abdou Khoudia.
Non, mi ngi fa. Waaw, bu demee ba Bamba Cissé def ko un mandat d'arrêt international, kon mi ngi France. Mais li ma jaaxal moo tax ma ne bettu ma, moom moo fi taxawoon ne moo génn Adji Sarr ci réew mi.
Moo ko génne de.
Waaw, kon kay.
Ak fan la ko jaarale? Fan la ko jaar ak fan la ko jaarale ba génne ko, moom la ñuy laaj.
Waaw, loolu
Ak ba ak moom fan la mën a jaar ba jamono jii ba génn moom Madiambal baywut ku mu génne?
Est-ce que jaaru fa?
Moo génnee Adji Sarr moom, parce que loolu moom moo toog ni carrément ne moo génnee Adji Sarr. Génnee googu nag mu génnee Adji Sarr, toog nañ wax ko, defoon naa ko fi révélation koo xam ne semaine passée, xam nga chaque fois dañ ma koy wax ne ma ngoone chaque jour say révélation, même pas une semaine da ngay toog di ko wax. Gis naa ba koo xam ne dañoo arrêté jabaram.
Te tey mi ngi nii, Madiambal a ngi nii, dañoo arrêté jabaram. Kon nag mi ngi noonu. Vidéo baa ngi di vaar lañ ko def, dekkaat ko ci télé bi, te ku ne xam ne bii passé laa sol yére bu bleu bi. Def ci révélation. Tey ñu ñëwaat, tey gis nga ko, tey vert laa sol. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu tegaat loolu muy révélation. Te Madiambal bu génnee dëkk bi teg ko fenn. Madiambal, soi-disant journaliste, soi-disant greffier, ñu mën laa toppee 21 milliards. 21 milliards ñu lay toppee loolu, fan la ko Madiambal teg?
Dina waar.
Ak ñu mel ne moom. Mais 21 milliards, Abdou Khoudia, dafa bari. Fi Sénégal toll, fi réew mi toll, nit ñi xiif a xiif xiif bay cofante ay bopp. Benn nit rek ñu naan Madiambal Diagne, mu ne moom moo am li nga xam ne mooy 21 milliards. Kon benn mariam man ba tey daal génn Madiambal sax man daf maa yéem. Madiambal fan la jaar?
Génn de, ñu naan.
Fan la jaar?
Dafa jaar ci
Kon dafa bëri, dafa bëri kon ci réew mi ay branlon yoo xam ne nit mën na faa jaar, ay prox ndoll yoo xam ne ay nit mën na faa jaar ba génn réew mi. Parce que boo demee aéroport ñu retourné la. Te tamit gis nañu jaba doomam ñu ngi ko jàppee côté Gambie. Kon dafa mel ne ci côté Gambie bi, Kaarang bi, côté Gambie bi lañ doon jaar mook njabootam, ñoom ñëpp ñu bëggoon a daw rëcc, génn li nga xam ne mooy Sénégal. Mais demeewul noonu de. Soo yebee Sonko, yem Jomaay, di ko duut baaraam ci saa su ne. Yow nga ne greffier nga, nit ki jàng sa droit ba jël ko teg ko ëlbatiku, soi-disant journaliste. Ngay toog ci réew mi di jamb di teg rek, di wax lu la neex, di def lu neex, ba jambal di jamb ba teg rek. Tey bu jamb ci jamb la dëkk.
Ah bon?
Bu teyee mu jambal Adji Sarr, bu gannaaw subaa mu jambal keneen, gannaaw subaa mu jambal Ousmane Sonko. Bëri na fi ay lu baree bari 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 lu daan xew ci réew mi, ñu koy wax ci Ousmane Sonko, ci Madiambal mii la daan jaare génn. Ci Madiambal Diagne mii la daan taxaw tey mu koy bind di ko wax naan nangam dina xew te dara dina xew. Ba Adji Sarr demee ba am problème ak justice, am problème ak yoon, macha Allah, lañ ko doon toppeek Ousmane Sonko jeex na tàkk, parce que viol lañ ci waxoon. Dañoo dem ba gëstu ko, ba xool ba xoolaat, xam ne fii viol dara amu fi. Kon Madiambal yi nga xam ne rëccaloon Adji Sarr, ñu la déetuwaay nekk te toppee nañ ko 21 milliards.
Si suñuy koppar.
Waaw, ci kopparu Sénégal, 21 milliards yooyu pour mu ñëw leeral ngay daw. Kon nga war a xam ne Sonko ak Jomaay fee fu ñu mës a duut baaraam rek jàppale dëgg la. Kon ñii kulunaay kon ñoo lekk alalu réew mi, ay woyu lañu, ay criminel yoo xam ne yu déguisé, bëgguñu réew mi, bëggaluñu Sénégal jàmm. Kon man bu ma toogee ba gis ay bande de personnes dajaloo, jàpp ay benn côté naan dañuy jàppale ñi nga xam ne mooy kulunaay, Abdou Khoudia, kon réew mi war nañoo réfléchir. Kon réew mi war nañoo mën a xoolaat seen bopp, xoolaat seen bopp, ndax Madiambal Diagne mi fan la war a mën a jaar? Parce que boo demee aéroport ñu ne la ale. Kon tey li bu lijjanti yoonu Guinée, bu lijjanti yoonu Gambie, bu lijjanti feneen, kon toogal.
yenn waaw,
Ndax bu nekkee France la mën a nekk ak fu mu nekk, billaahi wallaahi, Madiambal Diagne ay cimbukaay la uti.
Ah bon?
Billaahi wallaahi, ay galaaj.
Bi biir France lay wutee.
Billaahi wallaahi, ay cumbukaay la uti.
Ndax neen nañ ko xaar dina ñëw.
Déggoo li ma la wax, ay cumbukaay la uti, lu mu defaree yaramam la ute. Jàmba dawul de, doole la wëri. Maa la ko wax, ci ay cumbukaay la uti, ay bain yu mu defar yaramam. Waaye dina xam ne li may wax ci saa su nekk, suñu procureur yi, suñu justice réew mi, Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo leen yebal, wallaay moo leen téel seen tànk. Kon Yàlla xusal na leen ci ay mbiram lu ne. Te mburu bu mënoon a am gàllaaj sax guddi kenn du ko dugal ci fuur ba. Te weñ lu mu diis diis diis, weñ mën a dal ci kawam. Madiambal gis ma fu muy rëccee ba ilaa yow mi diini. Madiambal, billaahi wallaahi, dawam du yàgg.
Dina ñëw.
Dawam du yàgg laa la wax. Madiambal dawam du yàgg.
D'accord Ngoné, dafa am benn information bu ñu jot léegi. Di ministre de l'Intérieur di Bamba Cissé. Mandat d'arrêt national bi mu de international bi nga xamante ni def na ko Madiambal. Aussi tamit chef diggi jot nañ ne da leen a dàq ak ki nga xam mooy commissaire bu aéroport AIBD bi. Noo ko jàngatee boobu information?
Waaw, baax la, parce que loolu mooy dëgg. Parce que kat bu ñu nee aéroport.
Waaw.
Téye.